Ngi noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo ñu woo ca Arène nationale ba daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelles ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye Arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca Arène nationale, Tapha Mbeur, Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.
Ndeysaan, ñu ngi ci final poids léger bi. Ndeysaan, ñu ngi ci final poids léger bi diggante Gouye Gagnic ak Tony Senior bu Jandeer. Ñu ngi fi ci yéen ndeysaan, journée Yaxya Diop Yékini ak Fata Production. 22 heures teg na 12 minutes, wala boog 10 waxtu ci guddi dem na ba teg. Gouye Gagnic ak Tony Senior bu Kër Mbir, final poids léger, tey di samedi 30 octobre atum 2021, fii ci yéen terrain municipal bu yéen, drapeau Gorgui Ciss, maire de yéen. Journée Yaxya Diop Yékini. Gouye Gagnic jël na ko, Tony Senior war na ko ndombo, penalty, penalty, Tony Senior am na penalty. Final poids léger, Tony Senior war na Gouye Gagnic ndombo. Lan moo fi xew? Ndeysaan, tey la ab gaaw di 30 fan ci fukkeelu weer ci weeru tubaab atum 2021, fii ci terrain municipal de Yène, final poids léger. Ñu ngi ko soufflé bi 22 heures jotee ba teg 12 minutes, wala boog 10 waxtu ci guddi bi mu jotee ba teg 12 minutes la ñu soufflé poids léger bi diggante Tony Senior ak Gouye Gagnic. Tony Senior moo ko war ndombo, Gouye Gagnic mu ngi jéem a bañ, xale bu mën a bëre la. Ndeysaan, journée Yaxya Diop Yékini, Fata Production, fii ci terrain municipal de Yène, teg fi 3 millions. Li fi bind woon tollu na ci 45 poids léger, wala boog ci wolof 40 poids léger ak juróom moo fi bind woon. Ndeysaan, ñu koy jongante ba yegg ci final bi. Tony Senior dafa mel ni gagné na Gouye Gagnic de. Waaw, Tony Senior jël na final poids léger bi. Tony Senior jël na final poids léger bi. Ndeysaan, daan na Gouye Gagnic, nee na daan naa ko trois fois. Nee na daan na ko trois fois moom Tony Senior bu Kër Mbir. Waaw, mais ginnaaw bu ñu la nuyoo, gis nañu ngay jongante 45 léger ngenoon dem ba final, nga jël final bi ci kaw kii di Gouye Gagnic. Ñu gis la nga ne daan nga ko trois fois. Ban jàngat nga ñu ci mën a defal tey?
Waaw, sant Yàlla rek, julli si Yonent sallallahu alayhi wasallam, di sant suñu ñaari waajur, di sant waa Kër Mbir gi ma jógee, rawatina waa tundu Jandeer bi yëpp, di ñëw nuyu Njaay bi may ñëw mu mën a demal jëli lamba yi te ñëw. Waa guy gi day nañ trois fois ma daan ko trois, xam nga du manel nag, mais xam nga lamba koy dogal rek, lamba koy dogal rek.
Mais li lan lay def ci yow? Ngeen doon ngeen bindu doon 45 poids léger.
64 lan, parce que 6 combats la.
Waaw, parce que nee naa ne waaw, bi ma laajee table technique dina nañu 45 poids léger moo bindu.
64.
Waaw, ngeen di jongante ba nga dem final nga daan ko. Tey li nga xamante ne bi nga ñëwee, ban yëg-yëg nga amoon ne di nga jël final bi ci kaw kii bi? Kañ nga yëg ne di nga ko jël final bi?
Billahi wallahi wa taala, ku dee sa bàmmeel. Sama siga mbay bi dama ga ne demal nga bindul ma poids lourd. Ma ñëw ba si lamba ji, boo xoolee 6h35 laa ñëw pour bëre poids lourd. Ma ñëw bay defar sama cimbikaay, arbitre ni ma boobu ba tey ñu ngi lay woo. Ma nga déet, man poids lourd la, mu ni poids léger lan la bind. Barke Alxuraan, sama yéene moo doon bëre poids lourd, mais nag dañuy sant Yàlla rek, poids léger yi mënuñu leen naam, dañuy sant Yàlla rek, dañ kaa war a jël rek, incha Allah.
Ginnaaw loolu, lutte avec frappe bi, fan nga ci tollu? Ginnaaw bi nga daane ki nga xamante ne mooy boyu Parcelle mbooloo bi, fan la Tony Senior tollu ci lutte avec frappe?
Xam nga Mamar Diouf, Man maay 7 combats, 7 victoire. Tony déggagul muñal fenn, mais lamba Dakar moom ni muy doxee, boo dëkkul Dakar rek pour nga dem problème la, parce que samay morom ñu ngi fi, ñoon Ada Fass, xam nga, ñoon Ronaldinho, Gakou 2, Boy Dakar, ñoo ñëpp samay morom la. Te promoteur bi depuis un mois muy dox sama combat, mais amaguma adversaire ba tey. Mais ñooñu ku si ñeme Ada Fass, Tapha Mbeur, suba damay dem yëngali, ku daan bëgg naa la, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup Mamadou Diouf, merci, jaajëf.
Remise trophée. Ndeysaan, final poids lourd, ñu ngi ci diggi géew bi. Final poids lourd, ndeysaan, diggante Papa Gueye Mouma ak Cheikh Tidiane Niang. Ndeysaan, arbitre bi soufflé na bi 22 heures ci guddi jotee ba teg 25 minutes, wala ba 10 waxtu ci guddi dem na ba teg 25 minutes. Papa Gueye Mouma moo ngemboo ngem bu weex bi féete leen ndeyjoor, Cheikh Tidiane Niang bu ñoojoor moo ngemboo ngem bu ñuul bi féete leen càmmoñ. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, ñu ngi fii ci yéen terrain municipal bu yéen. Yaxya Jóob Yékini moo ñu fi woo. Ndeysaan, tudde drapeau bi góor gi siis meeru yéen. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo, final poids lourd. Cheikh Tidiane Niang moo leen féete càmmoñ, Papa Gueye Mouma moo leen féete ndeyjoor. Final poids léger bi, Tony Senior moo ko jël ci kaw Gouye Gagnic. Ndeysaan, ñu ngi tey samedi 30 octobre atum 2021. Ndeysaan, samedi 30 octobre atum 2021 fan fukkeelu weer ci weeru tubaab atum 2021. Ñaari mbër yaa ngi léewtoo, Cheikh Tidiane Niang ak ki nga xamante ne mooy Papa Gueye Mouma. Final poids lourd. Cheikh Tidiane Niang moo leen féete càmmoñ, Papa Gueye Mouma moo leen féete ndeyjoor. Ñaari mbër yaa ngi léewtoo. Journée Yaxya Jóob Yékini, Fata Production. Ndeysaan, Papa Gueye Mouma daw na di ko jëli. Cheikh Tidiane Niang weñook moom. Ngi jàppante ñoom ñaar. Cheikh Tidiane Niang bu Ñoojoor moo leen féete càmmoñ, Papa Gueye Mouma bu Sowal moo leen féete càmm ndijoor. Cheikh Tidiane Niang moo leen féete càmmoñ. Méb na waaye demul moom Papa Gueye Mouma. Ndeysaan, mbokk yi ñuy bàyyi xel, ñu ngi fii ci terrain municipal bu yéen, di dëkk Lébu, di dëkku làmb. Yaxya Jóob Yékini ak Fata Production ñëw tëgg fi, ndeysaan, teg fi 3 millions, tudde drapeau bi Gorgui Ciss, meeru yéen. Papa Gueye jël na ko, Cheikh Tidiane Niang fax na ko, mu ngi koy wër, bañ na. Ay Papa Gueye Mouma, ay Cheikh Tidiane Niang, dawaa Yaxya Jóob Yékini, dawaa Gorgui Ciss meeru yéen, dawaa Abdoulaye Matar Diop grand serigne bu Ndakaaru, dawaa Aldo Diop grand serigne bu Kër Massar. Jël na ko, fàq na ko, bañ na. Ñaari xale yaa ngi bëri de. Papa Gueye Mouma moo ngem bu weex bi, Cheikh Tidiane Niang bu Ñoojoor moo ngem bu xaw a ñuul bi, féete leen ndeyjoor. Ndeysaan, ñu ngi tey samedi 30 octobre atum 2021. Jël na ko, mu bañ, sotti na ko. Papa Gueye jël na ko, Cheikh Tidiane Niang bañ na. Ñaari xale yaa ngi bëri de, mbokk yi. Papa Gueye kot na ko, Cheikh Tidiane Niang bañ na, mu ngi koy weñ, bañ na, ñu ngay bëri de. Ay Papa Gueye Mouma, ay Cheikh Tidiane Niang bu Ñoojoor. Ñaari xale yaa ngi bëre, ñaari xale yaa ngi bëre de. Ndeysaan, Seleman moo nekk ci cadrage bi tey, ndeysaan, moom la àndal. Seleman Diallo moo ko assuré, waaye Kobor maa ngi koy nuyu, mooy suñu sëfoor. Ndeysaan, Dramé arbitre maa ngi koy nuyu, moo nekk ci table technique bi. Dramé bu Thiès. Ndeysaan, Cheikh Tidiane Niang weñ na ko, Papa Gueye Mouma bañ na. Ay Papa Gueye Mouma, foo jëm ak Cheikh Tidiane Niang? Ay Cheikh Tidiane Niang, foo jëm ak Papa Gueye Mouma? Dawaa sama caméraman yi, dawaa reporter yi, dawaa journaliste yi. Jël na ko, weñ na ko, daan na ko. Waaw waaw, Cheikh Tidiane Niang daan na Papa Gueye Mouma. Papa Gueye Mouma moo ko tante, mais dafa déséquilibré. Bi mu déséquilibré ci la ko Cheikh Tidiane Niang sax amul benn werante. Cheikh Tidiane Niang jël na daal bi ci kaw Papa Gueye.
Bés baa ngi noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo ñu woo ca arène nationale ba, daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelles ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique Mor Kankang booy yëmbal. Du xam ngeen leen, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code. Bu fekkee da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca arène nationale, Tapha Mbeur, Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.